Sénégal di leen ci félicité. Monsieur le Premier ministre, umpale woo leen ni Sénégal Yàlla may na ko ay ressources minières yu baax. Yàlla may nañu or, Yàlla may nañu pétrole, Yàlla may nañu gaz, Yàlla may nañu zircon, Yàlla may nañu fer, Yàlla may nañu phosphate. Kon alhamdulilah, Yàlla desalatuñu dara. Monsieur le Premier ministre, Sénégalais yi, ginnaaw bi ñu leen falee, tànn leen, wóolu leen, jox leen réew mi, am nañ yaakaar ci gouvernement bu bees bi, ndax umpale woo leen ni depuis 1960 ba tey, gouvernement bu fi ñëw ak malgré li ñu Yàlla may ci ressource, gouvernement boobu moo dàq leb. Rawatina gouvernement bii fi jóge, umpale woo leen lim fi bàyyi ci ay bor, te ba léegi Sénégal mi ngi continuer di endetté ci pays étranger yi. Monsieur le ministre, sama question mooy gouvernement bi yan levier la teg pour génnee Sénégalais yi ci guuta boobu? Ndax ginnaaw Yàlla bi ñu leen wóoloo ba dénk ñu réew mi, yaakaar gi Sénégalais yi am, yaakaar bi askan bi am, ci gouvernement bi lañ ko yaakaar, muy gouvernement Bassirou Diomaye, ñu wóolu ko ci jub, jubal, jubbanti. Loolu moo doonoon sama question. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci, je vous remercie.
Jërëjëf. Monsieur le Premier ministre, vous avez la parole.
Jërëjëf, honorable député Ramatoulaye Ndom. Da nga laaj laaj bu am solo, mooy bu ñu nekkoon ci situation normale sax, naka la réew di fexe ba li mu soxla ci doole, rawatina ci wàllu finance, mu dajale ko. Loolu nag laaj bu xóot la, ndax dafa am modèle bu ñu fi fekkoon. Su ma doon réformer laaj bi mooy ndax dañuy wéyale modèle boobu wala ndax dañ ciy génn. Ñun nag ñu jàpp ni modèle boobu musiba la ci Sénégal, moo ñu andi ci guute gi. Mooy lan? Régime bu ñëw dina fexe ba taf tafee def benn programme. Programme bi baax na, baaxul, généralement appréciation mi ngi noonu. Bu paree mu ne léegi nag il faut ma dem uti xaalis bu ma ko financé. Moo tax bi may nekk fii député, su ngeen dellusee ci samay vidéo, dama doon beaucoup insister sur le financement de nos politiques de développement, ndax réew xaalis bi du jógee asamaan daanu si. Te si yéen léeg-léeg da ngay jàpp ni suñu yenn compatriotes yi dañu jàpp ni suñu nee nguur rek mooy mën na lépp. Mais nguur fan la dooleem di jóge ci wàllu alal? Premier poste bi mooy li waa réew mi yëpp di daje ni comme ñoo bëgg réew mi jag, faw kenn ku ne am lu mu làmb ci poosam, ñu koy tuddee l'impôt. Ak forme bu mu munti jël, réew boo munti dem ci àdduna, en tout cas li ëpp ci réew mi, parce que am na quelques réew yoo xam ne dañoo am ay rente, rente pétrolière, rente gazière, mais même réew yooyu sax dem nañu ba xam ni c'est des énergies fossiles, donc day jeex, ñu commencé di dugal ñoom it léegi de la fiscalité, comme réewu Golfe bi, ñoom ñëpp léegi am nañu un système fiscal parce que xam nañ ni pétrole ak gaz day jeex. Mais 99% réewu àdduna bi, peut-être li ëpp ci seen ressource mi ngi jóge ci li nit ñi di dajale, ñu koy wooyee la fiscalité. Dinaa ci dellu si. Ñaareel bi ci tegu, muy bu am solo it, mooy li la Yàlla wërsëgale ci ressource naturelle, nooy def ba mu tege sa loxo. Te foofu nga démarrer sa question, ma dellu si. Ensuite nga doog a xool nag, bu ma dajalee loolu yépp, ah, ba léegi am na lu des, fan laa koy jëlijee? Ndax damay leb, wala su may lebit ban forme lay jël? Loolu di doon question yoo xam ne yu am solo la ñuy ut. Est-ce que leb bi damay wax waa réew mi ñu dajale ci seeni effort comme li ñuy def barki démb, nga xam ne dañ koy soxla ci kopparu réew mi, kenn ku nekk làmb poosam, wala damay dem ci institution bancaire yi, wala damay dem ci partenaires internationaux yi, muy le bilatéral wala multilatéral, ma dem uti ko? Ñun nag suñu réew, gars yi dañ daan def seen programme ba pare ne léegi faw ñu daw nag naxanteeg bailleurs yi pour am lu ñu financer suñu programme. Moo tax bu ñu wootee souveraineté, ñun ñëpp dañu war a d'accord ni souveraineté dafa am nag prix. Souveraineté, damaa bëgg a moom sama bopp, dafa am lu mu àndal de, mooy ñun nañu fexe ba li réew mi laaj ñu génne ko ci ñun. Premier facteur bi mooy Sénégalais yi nañu familiariser wu ak impôt. Ñun suñu wareef mooy dañuy def réforme fiscale.
Ñu ngi ciy liggéey te bu ñoree dinañ ko andi fii assemblée. Suñu gis-gis mooy nañu fexe ba l'impôt gi ñu oyofal ko, waaye na ko ñëpp fay, ñi ko war a fay ñëpp bokk. Impôt bi gën mooy bi nga xam ne fexe nañu ba nit ñi àttan ko, waaye ñi ko war a fay yëpp fay, mooy li ñuy wax des taux acceptables mais une assiette élargie. Te boo seetee tey ci Sénégal, liy fay l'impôt néew na. Soo jëlee l'impôt foncier bi rek, man bi ma ciy liggéey ci ay at boobu maa ngi woon l'impôt, maa ngi woon impôt et domaine, il y avait moins de 10 % des assiettes immobilières yu doon fay l'impôt foncier au Sénégal normalement. Noonu nga koy jëlee feneen ak feneen. Ñu fexe it ba tappale yi ñu doon def yépp, di joxe ay exonération yoo xam ne dara justifié wu ko, ay multinationales nga jox leen exonération, ñu ñëw pomper sa alal dem te fay ñu l'impôt, ñu génne ko fi. Tappale yi daan am ci joxe ministre capacité, wax naa ko fii ci tribune Assemblée nationale boobu, ministre ba fa newoon, defe naa war na fay teew tey ndax député la woon. Ma ne ko tappale yi ngeen nekkee bàyyi leen ko, ndax yow amoo sañ-sañu Assemblée nationale consentir l'impôt, nit def fraude fiscale, administration fiscale def liggéeyam gis ko, yow nga am sañ-sañ, yow ministre, jël sa xalima ne effacé naa ko ko, ay centaines de milliards comme ça ñu effacé ko. Lépp li ñuy wax niche fiscale ak lépp li ñuy wax mauvaise pratique fiscale ñu régler ko. Bu ñu ko defee dinañu gis ni lu ñu l'impôt doon jox 1000, peut-être dinañu jox 2000 foofu. Muy benn. Ñaareel bi, wax nga léegi suñu ressource naturelle, parce que man ay waxu FMI ak yooyu fële laa ko teg. Man di fi ñu bëgg a teg FMI ci suñu gis-gis ak suñu dundin moo dul yoon. Ba soo seetee fan yi passé, dafa mel ni Yàlla moo doon wàcc Sénégal, parce que FMI mooy ñëw. FMI partenaire la, ñoom fa ay droit en tant qu'État membre lañ fay def ay convention ñuy signé la, xaalis bu fa ne mboolam ñi bokk FMI ñoo fay contribuer pour FMI di lebal ñëpp. Ñëpp lay lebal nag. Am na réew yu am doole te la ñuy dem FMI ñu lebal leen. Kon ñun yelwaan ñu saraxuñu, te lañ fay jëlee it dañ koy rembourser ba mu mat. Lu ko moy ñu jaar ak ñun fa ñuy jaar ak képp ku amel bor. Te li xew ci réew mi, ma dellu si ni effort yi ñuy laaj Sénégalais yi balaa muy am solo, ñi leen dugal ci guute gi ñoom ñëpp ñu ñëw layoo kook Sénégalais yi, parce que dañ koo def ci TF, dañ ko def ci maa tey fii la ñu taxaw alerter leen. Ba ci FMI fii laa taxaw alerter ko, bind ko lettre en 2018 sur li ñuy wax le dépassement sur les ressources extérieures. Kon mënul ne xamuloon. Moo tax ñun duñu amuñu leçon bu ñuy jël ci kenn. S'il y a un seul ci acteurs yi fi nekkoon yëpp ku ci amul responsabilité, mooy nguuru président Bassirou Diomaye Faye, waaye ñeneen ñëpp ils ont leur responsabilité ci li ñu def. Mais suñu ressources naturelles yi te ñu ngi ciy liggéey. Soo seetee, su ma la génneloon tableau tey, Sénégal am na or, am na clinker, am na argent, phosphate, am na calcaire, am na argile, basalte, manganèse, les minéraux lourds, le fer, nga boole ci pétrole bi, boole ci gaz bi, boole ci zircon bi, boole ci jën gi ñu am ci géej gi, loolu nu mu toll? Mais lan lañ ci am? Su ma la joxoon tey les statistiques, soo jëlee lu mel ni phosphate, amuñu ci dara. Boo jëlee phosphate, redevance minière, dara, impôt sur les sociétés, rien, parce que ñaar yooyu la état di am ci mbir mi. Dividende ñu la ciy coppal. Moo tax ñu ne dañuy engager les renégociations. Ñu ngi ciy liggéey, bu ñoree dinañ ko yàq ba Sénégal yëpp gis ko. Noonu lañ koy defee ci pétrole bi, noonu lañ koy defee ci gaz bi. Mais li ñu am ñun, parce que pétrole beeg gaz bi boo ko jëlee, yàgg naa ko bind, bind naa ko 2016 sama livre bi, te tey Yàlla jox nañu nguur, ñu ngi ciy liggéey. Soo jëlee investissement yi multinationales yi def, après ñu ne soo koy amortir 75 % yi dañ ko yóbbu ci cost oil bi, mu des 25 %, te 25 % yooyu Sénégal 15 % la ci am. 25 % nga am ci 15 %, ñu war a amortir sur ñaata at? Ba pare ñu ne am na audit boo xam ne pare na, bu ne dañoo def ay surcoût ci li ñu ne moom la ñu investir dëgg. Te lii yëpp dugalaguma les prix de transfert yi ñuy dugal, nga xam ne dañu tappale façon tappale bu nekk ba seen marge dañ koy wàññi, seen charge ñu yaatal ko.
Merci beaucoup. Honorable Cheikh Ahmed Tidiane Youm, vous avez la parole.
Merci, Monsieur le Président. Chers collègues, Monsieur le Premier ministre, Monsieur, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, maa ngi leen di nuyu. Dama bëggoon juste intervenir ci domaine pêche. Ci bés yi ñu génn, j'étais à la rencontre des pêcheurs de la Petite Côte. Ma waxtaan ak ñoom puisque je suis de la Petite Côte. Ma njort jafe-jafe yi nga xam ne ni ñoom moom la ñuy rencontrer. Je suis allé vers eux pour jéem a xam davantage jafe-jafe yooyu, elles étaient liées à quoi. J'ai rencontré le